Dal leen ak jàmm mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi, doore ko foofu ca Jidd Caaray Kaw, ginnaaw bi nga xamee ni kii di ab mère de famille de moo ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar foofee ca Minam 2. Mu Sàll nag am juróomi doom, moom la ñu fekk daal mu pendre boppam ci biir douche bi ba ñàkk bakkanam. Ki nga xam ni moom mooy borom këram di Lamarana Bari, moom daf ko fekk rek muy lang ci li nga xam ni moom mooy buum boobee, ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy koor boobee yóbbu nañ ko ca morgue ba, waaye it fas yéene ne ñoo def ab autopsie ngir xam lan moo sabab génn àdduna kii di Umu Sàll. Ca diwaanu Pikine, ay addu kalpe ñoo kar benn borom moto foofee ca tëli Technopole ba, muy ñaari xale yu góor yoo xam ne rek dañoo kar moto boobee daa di koy daaneel nag, ba ki nga xam ne moom moo nekkoon ci kaw moto bi daa di am problème mu bopp nag. Ba tax na nag ñi nga xam ne mooy suspect yi teg nañ leen loxo ngir mën a wéyale l'enquête nag jëmale ko ci ñoom, ndax jàpp nañ rek def nañu ay yeneen ñaawteef yu weesu lii. Foofee ca diwaanu Mexe, benn livreur daal moo daw ak 17 millions benn commerçant. Loolee nag di mbir mu doy waar xew foofee ca diwaanu Ngaay Mexe. 17 millions 175 mille la livreur bi ni coow ak moom, kenn xamul fu mu nekk, ginnaaw bi nga xamee ni kii di commerçant bi daf ko joxoon ngir mu déposer ko banque. Moom nag livreur boobee daa di daw ak xaalis ba nag. Ba ñu demee nag ci bërëb ya, fekk nañ ni delloo na moto ba, waaye it récupéré na passeport am. Ba tey fi mu ne nii xamuñu fu ko jant bi di tiim, ba tax na nag ñu ubbi ab l'enquête jëmale ko ci loolee, waaye commerçant bi de moom jaaxle la def ginnaaw bi nga xamee ni am na mbetteel lool. Waaye brigade bu gendarmerie bu Mexe de ñi ngi def ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee. Ca ñaa gis ñaari sàcc la ñu teg loxo. Sàcc yooyee dañu nemmeeku leen lool, xàmme leen foofee ca mag bu Ziguinchor. Ginnaaw bi nga xamee ni génn nañu, ñoom it dañoo wéyale li nga xam ne moom lañ daan def muy ay ñaawteef, ba tax na nag ñu sàcc ay juru jàmbur, lëkkaloo ceeg benn borom dibiteri, ba tax na ñett ñooñee daal ñu teg leen loxo ngir li nga xam ni moom mooy association boo xam ne daal dañuy def ay ñaawteef, waaye it di ko def guddi, waaye it di jaay ak jënd alal ju lewul. Ca Saare yaa mbokk yi, site orpaillage looco bu mag lañ fa teg loxo. Ñi nga xam ne nag ñoo def liggéey boobee di brigade territoriale ba ca ndimbalal Garci 2 ak seeni drone, tax na nag ba ñu teg 18 tricycle, benn piki paka ak 18 marteau piqueur, waaye nag 40 groupe électrogène, waaye 16 moto yoo xam ni ñu ngi leen jàppee foofa ca village Kolia di commune Bembu. Kii nekkoon fi meeru Agnam di Farba Ngom, ginnaaw bi nga xamee ni yoon daf koo teg loxo, moom Farba Ngom dañ ko placé woon ci mandat de dépôt, mu nekkoon nag foofee ca pavillon spécial. Moom Farba Ngom nag daa di am nag malaise bu doy waar, jaaxal mbokk yi ak jege ñaale yi, ba tax na nag ñu def intervention bu gaaw a. Waaye nag mbokk yi ak jege ñaale yi seen xel dalul dara ci état bi nga xam ni moom la Farba Ngom nekk, rawatina nag lu aju ci wàllu wér-gi-yaram. Ca wàllu coowal koom-koom ba ca jam ñaajo, Ami Samake placé nañ ko sous contrôle judiciaire. Moom mi fi nekkoon directrice su case des tout petits, moom dañoo njort nag dafa détourné lu toll ci 1,4 milliard ci suñuy koppar, ba tax na nag ñu placé ko sous contrôle judiciaire, wéyal ab l'enquête nag jëmale ko ci marché d'aménagement du parc des technologies numériques muy PTN bu jam ñaajo. Ci wàllum politique, Assemblée nationale, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa teewal askan wi, li ñuy laaj moom mooy ay vacances yu dal ndax ñu mën a xàppi, ndax ñi nga xam ne ñooy député yi ñoom nemmeeku nañ ni dañoo sonn lool ci li nga xam ni moom mooy vacances yi nga xam ne dañ koy jël ba noppi ñu dog ko. Loolee nag amoon ci mujjantal gi ci jëm nag ci wàllum code général des impôts, ñu woo leen ñu ñëw teew. Code des investissements ak redevance yi nga xam ni moo jëm ci wàllu retail bi, ñu ñëw teew, donte ñu ngi ci vacances. Ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy président ba di El Malick Ndiaye daa di yëkkati ay kàddu di boole kook ay cokkaas nag, naan fi ni nii comme taxe ngeen citoyen sénégalais yi, ñun tamit foog ñu taxe leen li nga xam ne moom mooy suñuy heure supplémentaire. Noonee la ko waxee ni rek, su fekkee citoyen yépp dañ leen di fayloo ay taxe, kon yoon la ñoom it ñu laaj li nga xam ne moom mooy seeni vacances. Ki nga xam ne nag mooy ministre des finances fas yéene yëkkati nag ay taxes supplémentaires teg ko nag ci njëgu xeesal bi, ni 100 boo jël rek dinañ ci teg 15 ci wàllum njëgum xeesal bi nga xam ni moom la jigéen ñi di jëfandikoo ngir yokkub taar. Moom Cheikh Diba fas yéene yokk nag lépp luy produit cosmétique, waaye nag jëm ci wàllum xeesal, ginnaaw bi nga xamee ni yokk nañu njëgu bouillon yi, 100 boo jël 15 yokk nañ ko ci TVA bi. Loolee nag bu ñu sukkandikoo ci jëwrin bi yor wàllum koom-koom, mën naa réguler marché bi, waaye it mën naa aar askan wi ci lu jëm seen wàllu wér-gi-yaram. Ca bitim réew, Afghanistan, ki nga xam ne moom mooy Donald Trump Déclaré ni dafa bëgg a nangu base aérienne yooyu nekk ca Bagram, ginnaaw bi nga xamee ni ñi nga xam ne ñoom ñooy taliban yi ñoo koy contrôler, ndax base boobee dafa jege lool installation chinoise yi lu jëm ci wàllum production ci arme nucléaire. Déclaration boobee nag tax ba askan wi yey yàbb ci, waaye nag jëm nag ci wàllum sécurité régionale ak waaye tension bi nga xam ni amal nañ ko seen diggante ak Chine. Ci tàggat yaram, Nampalys Mendy dem na foofee ca Watford ginnaaw bi nga xamee ni am na benn saison bu xaw a doy waar foofee ca RC Lens, foofee nga xam ni footballu fa dara daanaka, waaye it dañ ko fa rek teg di ko fa xool ba ki nga xam ni moom mooy Nampalys Mendy daal di fuuti. Moom Nampalys Mendy dem na ca Watford ngir mën a joyanti carrière am. International sénégalais bi nekk champion d'Afrique ci 2021, li mu bëgg nag moom mooy régularité ci club, waaye it mën a dellu si ci sélection nationale bi. Ci Ligue des champions africaine, Jaraaf mi ngi jëm foofee ca Yaoundé ci ajuma ji. Jaraaf de Dakar mi ngi jóge fii ci Sénégal nag daal di dem ca capitalu Cameroun bi di Yaoundé ngir participer ci Ligue des champions africaine bi. Club bi fas yéene naa teewal réewam, waaye it fas yéene naa def parcours bu am solo ci scène continentale bi. Mbokk yi ak xarit yi, kon lii moo gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi. Ñu amoon mbégte ak contentement di ko ànd ak yéen, di jàll rek ci li nga xam ne nag moo gën a fës ci toile bi. Mbokk yi ak xarit yi, ñu dikkal leen ci li gën a fës ci toile bi, muy li nga xam ne mooy def buzz di li nga xam ne moom mooy marche de l'opposition contre l'oubli et l'impunité, muy rek marche bi nga xam ni waaye ku jéggi yi ànd nañ ci ak ñi nga xam ni ñoom ñooy société civile bi ngir rek wàcc dénoncer yenn ci ñàkk dëggu gi nga xam ni nemmee ko nañ ko ci suñu sukkandikoo seen kàddu. Ñu ngi ci nemmee ko nag autorité yu bari ci wàllum politique, waaye nag ñu ci ëpp nag daal di takk nag ay morceau yu xonq. Thierno Alassane Sall génn na àddu, waaye ki nga xam ne mooy Abdou Mbow ak yeneen responsable daal, mbooloo mu takku nee nañu nag ci seeni kàddu ni li ñuy réclamer rek moom mooy liberté, justice ak dignité. Loolee nga xam ne nag mooy marche bi, suñu sukkandikoo ba léegi ci kàddu Abdou Diallo, moom nee na dañoo détourné li nga xam ne moom mooy seen itinéraire, mooy maanaam daal yoon wi nga xam ne fa la ñu waroon a jaar ngir marche, dañ koo soppi daal ci dernière minute yi, maanaam jox leen yoon woo xam ne daal dañuy dem ba janook li nga xam ni moom mooy jumaa ji nga xam ni jumaa ju mag la. Te nee nañu kat dañuy dénoncer loolu bala ñu leen a jaxase këru diine yi. Loolee di ay kàddu yi nga xam ni ruusee na ci marche boobee. Kii nag di Thierno Alassane Sall ci marche ba léegi ci Public SN TV, moom Thierno xamle na ni li nga xam ne moom la Abdou Nguer di daj, nee na du dëgg du yoon, ndax ñoom ñëpp niñ leen traité nee na daal teguñu ko ci yoon, te mi ngi koy sax dem ba tuddee dictature, ni rek presse bi daj nañu lu mburu dul daj ci taal, daal di joxe exemple ci TFM ak yeneen ni këru ëttu yëglekaay. Waaye nag nee na yenn entreprise yi nga xam ne tëj nañu ba tax na seeni agent liggéeyatuñu. Nee na nag stabilité réew mi mi ngi dépendre rek ci juge yi. Nee na na juge yi di àtte dëgg, te bu ñu deful dara, nee na yàggul dara réew mi dina yëngu. Loolee la Thierno Alassane Sall xamle. Waaye nag ci mbiri Farba Ngom, mu ni ki nga xam ni moom mooy président de la République ak gouvernement am dañoo war a wax ak yoon ñu respecté li nga xam ni moom mooy état de santé kii di Farba Ngom, ni rek ñoom rek gëmuñu li nga xam ne moom mooy waay kër docteur. Li ñu gëm nag moom mooy ay faux médecins yoo xam dañ leen di defal ay faux certificat médical ak yooyu, ndax noonu lañ defoon ñoom it. Di wax ni rek suñu waxee ci rek fond politique bi, nee na loolu rek doy na débat ak li nga xam ne moom mooy VAR yi nga xam ne répété nañ ko, sans compter nag nee na li nga xam ni moom mooy seeni député yi nekk ci ëttu ndaw réew ma di défendre loo xam ni kenn mënu koo défendre. Moom Taz daa di koy xamle. Ki nga xam nag mooy commissaire Keita ba léegi ci marche bi ni ñun def nañu lépp, waaye ñii nga xam ne ñoo nekk ci boppu nguur gi dañoo amul yéene jubal. Li nga xam ne nag moom moo jëm ci CENTIF, Madiambal teg nañ ko loxo wala boog génnatul réew mi, tere nañ ko mu génn réew mi, waa li ñu koy wër. Amadou Ba mi ngi ci garde à vue. Loolee ci Sans Limite ñu indi ci ay yaatal yu am solo. Moom Ibrahima Sall nekk foofee ci chaîne bi di xamle ni rek rapport bi moom dina bett ñu bëri te yuuxu dina jug ci fuñ ko foogeewul. Di wax ni rek su weesoo yenn responsable yi nga xam ne dinañ leen woo, nee na des na ay sëriñ yoo xam ne sax nee na tuddoon nañ leen ci mbir moomee. Di wax ne rek fii Politique Sénégal dafa mel ni moyen la rek boo xam ne mën ngaa sàcc di njuuj njaaj te dara du la ci fekk. Portable nee na ñu tëj la kaso, waaye milliard moom ñu négocier ko parce que yow politique nga. Ni ñii nga xam ne ñoom la ñuy tudd ci dossier yi, moo xam Wally, moo xam Amadou, moo xam keneen, nee na ñoom ñëpp nañu répondre ci seeni acte. Nee na Farba sax moom dafa arrogant, noonu la ko waxee, ni rek taxaw na ci kanamu ñëpp sax ni moom jël na. Kon ginnaaw moom taxaw na ni moo jël xaalis, kon sénégalais yi li ñuy réclamer mooy justice. Nee na ku ci nekk rek na fay li nga xam ne amel na ko askan wi. Loolee nag di kàddu ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Sall ci Sans Limite, mu ni nañu nangu seeni bien, moo xam Farba Ngom, Amadou Ba ak ay ab doomam boo xam ne jàpp nañ ne ak chauffeur am, waaye it Wally Seck ak consort. Mu ni dossier bi dafa diis ndax 125 milliards la tàmbalee te du ay caaxaan. Mu ni dossier yi bokk na ci dossier yi nga xam ni moom la Macky nee woon daf cee teg coñcoom. Sunugal 24, doyen Samba moom dikk na ci mbiri Farba Ngom ginnaaw bi nga xamee ni évacué nañ ko ci hôpital. Madiambal Diagne ñu tere ko génn réew mi, waaye CENTIF di artu ki nga xam ni moom mooy Ibrahima Ba ba mujj koo teg loxo. Ibrahima Ba nag di doomu ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba nekkoon fi jëwriñ te doon opposé wu ci candidature yi wala boog déposé woon candidature am. Mbokk yi, wax na aussi ci billet yi nga xam ni ñi ngi koy jaay ci stade yi, loolu sport la, waaye tamit fa la njëkkee. Ginnaaw bi mu nuyoo dafa ni rek ci wàllum sport bi dañoo nemmeeku rek am ne ay groupe yoo xam ni ñoom dañuy dem jëndi billet yi di ko jaayaat. Suñ jëndee billet yi 1000 francs, nee nañu di ko jaayaat lu weesu 7000 francs. Ba nemmeeku nañ ni heure bu billet yi génnee rek, soo demee ci guichet yi moom billet yi dañ naan la jeex na, mais ñan ñooy jëndaat billet yooyu di ko jaayaat? Loolee di question. Mu ne nag ci ginnaaw ñooñu soo xoolee am na ay kilifa yu mag yoo xam ni ñoom ñoo leen ngemb, ndax ñi nga xam ni ñoom ñooy jaay ñoom bañuñ ci sax ba perte, ñoom ils préfèrent sax retourner avec les billets que de vendre à moins de li ñuy laaj. Donc mu ni sénégalais yi moom doyen Samba ni dañoo war a discipliner, maanaam dañoo war a yaru, xoolaat suñuy comportement, ndax ger boo gis ak ñaar ñoo ko séq, muy corrupteur bi ak corrompu bi. Noonu la ko waxee, mu ni toujours corrupteur bi dafay encourager corrompu bi. Ba tax na nag bu ñu bëggee jëlee ger ci réew mi dañ koy tàmbalee suñu bopp, parce que des fois nee na nga am urgence, ñun la xaar ñu boole la ak diw nangam nga koy jox rek mu defaral la tel. Nee na yooyu yëpp ay xeetu ger la, te bala ngaa am lu la neex taxaw ci réseau yi wala ci plateau yi di ko dénoncer, alors que le comportement moom mooy rek reflet wu société bi. Mu ni puisque ñi nga xam ni ñoom ñooy corrupteurs yi ñu ngi continuer seeni mbuxum, nee na corrompu yi ñoom dañuy wéy te kenn mënu leen a tere def li ñuy def. Mu ni na sénégalais yi bàyyi tappale bi, ndax fii ci Sénégal imaam nee na ak naayam dañuy xeex di xuloo ndax gérer keesu jàkka ji. Nee na bu doon yàlla kese la, est-ce que jaroon na xeex? Kon donc loolu question la. Mu ni pourtant lu am la te moom gis na ko. Mu ni ñi nga xam ni ñoom ñooy nekk ci këru diine yi des fois alal da leen di boole mooy gérer keesu jàkka ji, mais bu dee jub rek la, nee na lan moo ci jar xeex? Loolu question bu doy waar la. Mbokk yi, mi ngi ko waxee ci Sans Limite. Waaye nag nee na les gens ñi nga xam ne ñoo nekk ci jamono ji ci pouvoir bi, mooy gouvernement bu bees bi, nee na ñoom xool nañu seen fépp, li ñërtu nañ leen waa kër Macky Sall, nee na li ñërtu nañu waa kër Ousmane Sonko ak waa kër Diomaye ngir xool ay scandale ci seeni famille ak jegeyaale, waaye nag dañoo gisul dara loo xam ni mën nañ leen koo toppee. Nee na looloo waral ñu ko créer complot jëmale ko ci Ousmane Sonko. Waaye nag lu jëm ci rapport scientifique, nee na dossier bu diis la en tout cas, te ki nga xam ne moom mooy Wally Ballago Seck bëgg nañ ko ci li muy def, waaye nag bu yoon wootee dafa war a wuyu, ndax Wally Seck simple citoyen la ni citoyen yépp. Su fekkee woo nañ ko, bu dee moo am dëgg baax na, bu dee amul dëgg tamit ñu jaarale ko fii ñuy jaarale ay moroomam. Nee na loolu moom mooy li wóor. Mu ni fu ci nekk ñi ngi dégg ku ci nekk génn di wax Wally, di nettali histoire boo xam ne fekkee woo ko bi nga koy yëg ak bi ko Wally di yëg, wala peut-être Wally sax moo la ko njëkk a yëg, wala boog sax xamoo ci dara. Nee na ngay génn ci réseau yi di wane ay oto ak naan lii et cetera. Nee na loolu, nee na on s'en tape, noonu la ko waxee, di wane ne rek li nga xam ni moom mooy mbiri Wally nañ ko bàyyi ak loxo yoon, suñ ko wooyee mu dem wuyu.
Mu ni nag Wally su fekkee am na ay comptes yu muy rendre, moom it jaru muy génn ci réseaux sociaux yi, ndax du ñun la koy rendre. Am na ñoo xam ni nee na ñoom la war a janool wax ak ñoom. Mu ni ci biir réew mi tamit am na ay nit ñoo xam ni ils sont faux. Pourquoi? Parce que dañuy wax ci dossier yoo xam ni yoruñu ko te dara wóoru leen ci. Mu ni ku ci nekk rek na wuyu ci lañ lay woowee. Ki nga xam ne nag moom mooy doyen, moom bi muy continuer dafa ni ñi nga xam ni dañuy génn def ay sorties, nee na nañ ñu may jàmm, parce que problème bi du ci réseaux sociaux yi, nañoo war a noppi. Mbiri Farba Ngom nag ca këram, mu ni c'est fini. Marieta moo ni Farba Ngom moom bu ñu ko bàyyee mu ñibbi këram du liberté provisoire, nee na dootul dellu. Mu ni des ci hôpital ba, ndax malade dafay des ci hôpital bi. Loolu la Marieta wax ci ba léegi sans limite. Waaye nag di ci dool rek ni dañ ni Farba suñ ko sàgganee tuuti mën na am mort subite. Mu ni mort subite jombuñu ñun ñëpp, ku ci nekk ci ñun rek malaaka mawti mën naa ñëw ak waxtu ko neex ñëw jël sa ruu. Kon yaakaar naa ni su fekkee dafa feebar rek, hôpital lañ ko war a yóbbu moo gën. Moom it li tax muy réclamer dafa bëgg a dem këram, dafa bëgg a dem këram, nee na léegi lan moo waral mu bëgg a dem këram te mu ñu koy topp. Muy fàttali rek ni jamonoy Ousmane Sonko, jamono ji muy feebar ñu koy yóbbu pavillon spécial, moom doyen Samba nee na gëmuñu ko woon, dañ ko doon kookali naan dafay tappale, mais en tout cas moom moo leen gën a doon jàmbaar ndax yuuxuwul, wootewul. Ci Feeling Dakar, Daouda Mine ñëw ci yokkum xeesal bi ak li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum bouillon yi, ni rek li nga xam ni moom la nguur gi di def ànd na ci, ndax deful lu dul sàmmal ñu suñu wér-gu-yaram ba pare sàmmal ñu suñuy poos. Ni rek jamono ji ngay gis ni jeunes yëpp dañoo faible, amatuñ doole, ndax li ko waral mooy bouillon yi ñuy utiliser ak usage bi nga xam ne dañ koy def ci wàllum cigarette ak alcool. Nee na nag loolee dafay jouer double rôle: benn bi mooy ci wàllum koom-koom, bi ci des moom mooy ci wàllum wér-gu-yaram. Mu ne nag yokk yooye moom ànd na ci tey, ànd na ci ëllëg, ni sax dañ cee waroon a dolli boisson sucrée yi, su ko defee ñu mën a gën a économiser. Noonu la ko waxee. Mu ni nag fii nag Sénégal li ñuy jëfandikoo ci sàngara bëri na lool. Leneen li gën a def buzz ci toile bi, mbokk yi, mooy ba léegi ci marche opposition bi, noonu lañ koy tuddee, waaye nag nee nañu rappel à l'ordre la. Ñu dégg kàddu yi Assane Diouf, mu ni rek fii société civile bi rek ñoo ñëw. Nee na opposition bi ñoom dañ leen a mayegum délai, waaye nag ki nga xam ni moom mooy Assane Diouf nee na ñun mënuñoo toog ay at di xeex benn régime, xeex Macky Sall ba mu jógee fi, ñi nga xam ne ñoom la ñu fal di def la même chose ba pare ñu toog. Ne ñi ngi takk nag seeni fulaar yu rouge, yaa ngi koy gis, ak pancarte yoo xam ni li ci bi bind mooy contre l'impunité et l'oubli. Mu ni fàttali rek autorités yi nii li nga xam ni moom mooy jub jubal boobu ak jubbanti bi ñu woote moo taxoon ñu yóbbu leen ci boppu nguur gi. Waaye lii nga xam ne génn nañ ko avertissement kese la, ndax peuple bi ñoom ñoo génn def marche pacifique ngir ñu libérer nag ñi nga xam ni ay détenus lañu. Te ñu jàpp ni liñ leen tegee yoon dara du ci dëgg, muy rek Abdou Nguer, Badara Gadiaga ak ñeneen ñi nga xam ne rek jot nañ leen cee lim. Mbokk yi ak xarit yi, lii moo gënoon a fës ci ëttu yéeglekaay yi ak li nga xam ni moo gënoon a def buzz ci toile bi. Ñu amoon mbégte lool di ko ànd ak yéen, di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute gi, di leen jox rendez-vous incha allahu rabbi demee ci beneen numéro. Jërë ngeen jën numéro, jërë ngeen jën numéro,